Delloo ziar.
Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo internet bi, ñu dugg ci commencé waxtaan bi.
Waaw, ginnaaw moo sant Yàlla, julli si yoon bi, sant sama ñaari waajur, xam nga, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la nuyu aussi tamit, di nuyu site bi.
4appuis.
Di nuyu site bi.
Waa 4appuis.
Waa 4appuis, xam nga, di leen dalal jàmm, di leen wax ne ñu masaw coono, parce que xam nga tey taw na mais neexul, mais def ngeen seen kéemtalaay kattan ba ñëw seet si ñu fii fi ñu dëkk nii ci ginnaaw raay. Xam nga, di nuyu waa, rawat na waa ginnaaw raay aussi tamit, di nuyu waa monde làmb, di nuyu ñëpp, di ñaan at bii nii, at bi ñu jëm nii dàq at bii nii.
Ok Valdo, bu sa carrière boo see ñëwaat, nan la demee? Ñaata combat nga def, ñaata victoire?
Waaw, man def naa am naa 11 combats, 10 victoire.
11 combats, 10 victoire.
Waaw, benn défaite.
Benn défaite. Benn défaite kese nga am?
Waaw.
Loolu carrière boobu kii na de.
Benn défaite.
Mais nan mbër amee carrière boobu ba pare du la gis nga wàcc si kii bi lu bari?
Waaw, xam nga tey, xam nga, comme exemple rek, ñun nit ku ne rek am dafa am noo baaxoo. Ñun nu ñu baaxoo mooy combat bu ñu amee, lamb bu amee, dañuy dem seetaan, ñu toog jàpp suñu njàmbur. Comprendre nga? Mais am na noo xamante ne duñ doxee noonu quoi. Mais nag dañuy wàcc de. Waaw, dafa bëriwul nag, mais dañuy wàcc wax suñu fulla fayda. Bu ñu Yàlla boolee adversaire, ñu jël ko bëreeg moom si jàmm ak salaam quoi.
Ok.
Parce que tey munoo lim fii lamb ji fii ñetti adversaire te boole aussi Valdo.
Oui.
Munoo si lim favori te boole aussi Valdo. Kon nag loolu sant Yàlla la. Yàlla moo ko def, du jaamu Yàlla moo ko def. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla mi nga xamante ne kenn mënul taxaw place am.
Bëri woo loolu yàgg de.
Loolu amul sens. Comme ñoom ñi nga xamante ne promoteur yi tamit, promoteur yu ndaw ndawaan yi laay wax de, ñi nga xamante ne ñoo jaxase làmb ji, nañ xoolaat. Comprendre nga? Waaw, nañ xoolaat bu baax a baax, parce que dañoo ñëw di jaxase làmb.
Mais promoteur ndaw yi.
Yeah. Parce que da ngay am Non, da ngay am combat yoo xamante ne tey combat ñuy tëgg, ay duñ tëgguñu ay combat spécial la ñuy tëgg.
Lu tax nga wax loolu?
Comprendre nga? Bu nga nekk fii, xam nga, lëmbee réew mi. Kon nag am na yoo xamante ne ñun sunu papa Gaston tey, grâce à moom, bëri nañ ko ay ñaata journée.
Gaston.
Comme oh yeah, bëri nañ ko ba tas.
Kon nga si promoteur ndaw yi ñu taxawal combat yi daal du noonu.
Non, am noonu la sax, mais nañ xoolaat quoi, parce que tey boo xoolee mbëru premier combat nga bugg ko yóbbu grand combat, di ko fay ay kase bu néew, ndax bañ a bëriloo ay combat yoo xamante ne yaa ma gën a xam.
Combat yi.
Waaw, loolu tamit CNG war na si mun a taxaw bu baax a baax, gën si def gëstu, xam nga. Mais arène nationale bi nag am na combat boo ko taxawalee moom, parce que boo xoolee ba arène nationale bi amee ba tey am na promoteur. Man daan naa Mbër Laay,
Waaw.
daan naa Pape Mbaye, daan naa Marley, daan naa Brise de Mer, daan naa Mame Ngor Diouf, daan naa Amadou Camara.
Ñooñu ko daal.
Six laa la limal de, waaw.
Six nga ma, waaw. Xam naa. Daan nga Marley ah. Kan nga mujjee daan?
Man Mame Ngor Diouf laa mujjee daan, Mame Ngor Diouf bu Bawol.
Bu Bawol ah.
Waaw.
Ok, benn defet bi moom kan moo la ko daan?
Garga Mbossé.
Garga Mbossé.
Waaw.
Ok. Léegi dañu njëkkee defet bi ba pare, ñu daan nga xëy comme jour combat ba heure nga defoon moom moo jàpp ne moo tax nga daanu.
Non, jour li ma jàppee ne mooy erreur, li ma compétir si àll bi moo bëri.
Li nga compétir moo bari.
Waaw, li ma compétir si mbapat yi moo bëri.
Moo bari.
Waaw, moo tax combat boo xoolee sax moo ma gën a pare mystiquement, te moo ma gën a pare physiquement, parce que mais maa ko ëpp contact, parce que maa ko gën a compétir. Parce que boo xoolee bu ma ko dooree mu toog, pour man toog na avant ma koy yéegali, fekk man maamu naa si kawam.
Ah.
Waaw, moom jaayu si kawam mu jógaale mu.
Ah, mu jugaale.
Waaw, avant may taaw nag mu dooj ma cabaxal ma, pour ma teggi cabaxal bi nag mu wéeru ma, ma teg ans. Waaw, ma sante ko Yàlla bu baax. Pour boobu.
Mais loolu Garga Mbossé moom sax comme daan loolu amul gàcce, amul dara.
Non, si am na gàcce, parce que am na gàcce de.
Mais parce que Garga champion la de.
Non, waaw, ndaanaan dañ koy nangul ndaanaanam, parce que daan nañu. Daan nañu, parce que mbër bu la daanee rek da nga koy féliciter quoi, mais bul xasar. Waaw, mais jour boobu du woon jour mu daan ma. Déedéet, parce que amaana tey tardement bi mu xaw a am si làmb sax moom mu ko indil. Waaw, parce que daf ma daan ba pare yaa puusul paasul. Comprendre nga baax. Làmb moo demee noonu. Bés bi nga yaakaar ne bés boo warta daanu, bés boobu ngay daanu.
Jour mu ngay daan.
Combat bi nga gën a respecté àdduna, combat bu ngay daanu.
Kon jour boobu da nga dafa la ëppoon doole nga jàpp wala da nga so wala da nga manqué woon récupération?
Non, moom moo ëppoon préparation, parce que boo déggee mu wax lool, boo xoolee année boobu yëpp dama koo tegle di compétir di mbapat.
Waaw, bu ma daanee sax laa xaw laa wàññi nii sax. Waaw, parce que tamit ni ma doon préparé yeneen combat yi ak ni ma préparé combat bu bokkul. Parce que combat bu promoteur daf moo waxoon après Korité la ñuy bëre.
Après Korité.
Waaw, après Korité la ñuy bëre. Man tamit man ma jàpp loolu. Dama xeexee rek mu jàpp ko si ay fan yu néew. Léegi si diggante boobu noonu, si diggante boobu mënatu ma woon pare. Mënatu ma woon pare mystiquement, mënatu ma woon pare dara.
Ok.
Moo tax. Mais nag ñu jigam si Yàlla nag, xam ne bésu defet la, bésu defet bu ñëwee rek ñëw na quoi.
Mënatoo woon pare.
Ñu koy ñaanal Yàlla, xam nga bu amatee combat rek Yàlla def si jàmm. Nga xamante ne parce que Yàlla def si jàmm daal, parce que mbapat yi bari nañ, mbëru mbapat yi kenn mënu koo lim. Boo xoolee sax boo ñoo ëpp mbëru arène yi. Waaw, parce que tey boo xoolee ñoom chaque jour dañuy compétir, muy dimanche, muy samedi, muy vendredi, muy lundi dañuy compétir.
Chaque jour waay.
Kon
Mais ñoom ñi nekk si kaw, ñan nga ci bëri mbëri ba pare ay comme ay Reug Reug, ay Général Malika, ay Thiaka Faye, ordinateur ñooñu. Am nga ñu ci bëri.
waaw, Non, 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 musuma bëre Caaga Fay. Non, non, musuma bëre moom.
Ordinateur
Ordinateur waaw, bëri na ñaari yoon, mos naa ko daan ñaari yoon waaw.
bëri na ñaari yoon. Yaa ko daan ñaari yoon, ñaari yoon yëpp.
Waaw, bëri naa moom, bëri naa ñëw, waaw, ñoom ay mbër lañ.
Daan nga mbër de. Mbuur ba si na bëri.
Pakala Mbour waaw, daan naa ko waaw, daan naa ko waaw.
Daan nga ko. Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye non, mosuñu bëri déedéet.
Serigne Ndiaye après la ñëw.
Non, mosuñu bëri, non, mosuñu bëri, mos nañ dañuy tombé mbapa làmb sax mais mosuñu laale déedéet.
Duñ bëri. Ngel nag, Ngel Jon.
Ngéjoon mosuñu laale, mos nañoo tombé làmb mais mosuñu laale.
Jambala.
Zambala non, non, kooku mosuñu laale.
Reug Reug moom ko mosul leen bëri tamit.
Omar Kane waaw, mos nañoo laale waaw, mos nañoo laale benn yoon John waar, mais nag kenn daanu sa morom quoi, dañoo mat si waaw, mosuñu laale quoi.
Ñaata yoon? Kenn daanu sa morom. Ak kan moo ko reetaan sax? Assurance bu Mbuur.
Assurance Mbour waaw, mos na maa daan demi finale chef de l'état.
Ah, damaa gis assurance lan moo xew seen digg, dama gis nga tudd ko rek nga ree te fekk gars yi tudd nga ne mu lim tranquille.
Non, kooku def ma daan chef de l'état bi may déclenché bu baax a baax, moom ma njëkk a éliminé chef de l'état.
Ah.
Waaw, moom ma njëkk a éliminé chef de l'état.
Assurance ah.
Waaw, moom ma daan chef de l'état, moo tax ma reetaan quoi. Parce que par rapport boobu maa ngi gën a nekk xale.
Ah, yaa ngi gën a xale.
Waaw, moom mooy daan lan, defe naa à 2000 lan, 2011 xaw ma. Waaw, 2011 xaw ma, 2011 xaw ma 2013.
Yàgg na daal.
Non, yàggul, yàggaay boobu sax lambu yàggul. Moom ma daan ëppoon ma jàpp ma muñ nag, xam ne waaw, ma muñ quoi.
Ngay muñ.
Boobu ba tey nag dajewatuñ quoi, dajewatuñu quoi.
Daje waatu leen. Kii nag ñi mujjee Obali.
Non, Ibou Ndiaye déedéet, mosuñu laale, mais dañuy bokk làmb mais mosuñu laale.
Mosu leen bëri.
Xam nga tamit mun ngeen bokk làmb te doo leen laale, mun na nekk quoi.
Te doo leen bëree, waaw, mën na nekk.
Parce que mun nga ñëw balaa ñuy ñëw, balaa ngeen yeeg mu daanu, wala yow balaa nga yeeg yow nga daanu, loolu tamit mun na nekk quoi.
Mu daan balaa muy waaw.
Waaw.
Loolu tamit mën na nekk ah.
Libidor mos nañoo laale. Libidor
Yow ba n'est-ce pas nekkul écurie benn kan la?
Libidor benn yoon lañ laale quoi. Libidor benn yoon lañ laale waaw.
Libidor ak Libidor aussi. Benn yoon moo la daan wala yaa ko daan?
Waaw, benn yoon, benn yoon la. Non, man maa ko daanoon waaw.
Yow yaa ko daan.
Libidor benn yoon lañ laale. Guy gi tamit benn yoon lañ laale.
Benn yoon ah. Kan la?
Guy gi waaw, benn yoon lañ laale waaw.
Guy gi. Mbapat.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, daan naa ko benn yoon waaw.
Guy gi mel ni ah.
Waaw, ak Modou Anta
Ak Modou Anta bu Thiès.
waaw.
Non mais dafa naan man champion yow ci Valdo am naa problème de. C'est-à-dire man champion yi nga daan yëpp yëpp yëpp. Tey instant bi yow ñi gars yi ñu tudd si kaw lamb ji war mën nga ñi moom yaa ngi si yoon bi bien sûr, mais tey instant bi fi nga nekk di bon parce que champion yëpp ñi ma limal ñëpp nga daan nga leen nii. Tey yow si fi gars yi nekk da nga fa war a nekk de si kaw a kaw, mais nag yaa ngi si yoon bi tamit. Voilà léegi.
Aha.
Voilà léegi loolu lu tax loolu secret lamb lu tax mu xaw a yéex parce que combat yi mënut a taxaw la rek.
Waaw, noonu laa lay wax. Xam nga tax balaa ñu lay yuux wala balaa ñu lay siiwul fekk ngay bëre. Tey boo amul combat nooy def? Wax naa la ko sànq, nee naa ko cee man ñi mu war a bëreel.
Boo amul combat.
Modou Anta boobu dama koo jàpp, dama ko waaw yow te lu rëy laa ko daan waaw.
Modou Anta moom. Mbapat.
Waaw, te pourtant waaw, chef de l'état laa ko jàpp daan.
Chef de l'état.
Man daanu woon bëri sax événement lu dul événement. Man ay chef de l'état, ay dra, ay kii rek laa lu ma bëre.
Mooy mës a bëri.
Modou Anta waaw, daan naa ko jële bu rëy. Daan naa Modou Anta. Ke jamteeri moom, jamteeri moom attaque laa ko génne. Jamteeri waaw, génne naa ko tamit waaw.
Jam Téeri. Jam Téeri tamit daan nga ko. Bi daan kii bu yàggul ñu tudd jaddi.
Waaw, génne naa ko par attaque aussi tamit. Mais xam nga mooy li ma la rek, kon tey toog fii naan daan naa diw, daan naa diw, waaw, loolu laa la expliqué.
Daan naa diw. Waaw, mais nag il faut nga wax li nga daan parce que loolu tamit day dafa da cee baax nga wax.
Parce que tey ñun dañoo bokk si làmb, dañoo bokk si làmb mooy lan?
Waaw.
Foo ñu jox ñu suñu naataangoo ñi nga xam ne ñoom la ñu war a bëreel, ñu mun a wane suñu bopp bu baax a baax.
Ñu wane sa léegi nañu ci adversaire yi bu baax a baax. Li ban écurie nga nekk léegi?
Man maa ngi fu ma nekkoon ba tey, Bul Faale.
Bul Faale. Mais Bul Faale de, gars yi neen tasul wala?
Non, Bul Faale ñooy entraîné chaque jour.
Chaque jour.
Waaw.
Te kon yow yaa fa nekk ak kan?
Ñoom bari nañ de, ñoom fa ñu nag, ñoom Modou Baye la, ñoom Aline Fall.
Waaw.
Comprendre nga? Ñoom Zo, ñoom Laay, ñoom Ibu, ñoom Zaar, bari nañ daal jàmbaar.
Bari ngeen. Ok.
Waaw, xam nga lim tamit wóorul, da ngay lim ñi fàtte ñi, xam nga ñi gis seen bopp.
Waaw, doo lim. Waaw. Doo matal, waaw.
Waaw, moo tax man la bari nañ quoi.
D'accord, léegi. Tan Tyson mu ngi ñëw?
Tyson.
Waaw.
Waaw, daan na ñëw entraînement mais gëj na ñëw.
Mais gëj na ñëw.
Ndax comme période feebar lañ nekk aussi tamit, ku ne da ngay resté rek ba lii jàll.
Mais noo gisee ñu naan mën na nekk président CNG affaire yooyu?
Ndax mun na koo nekk.
Waaw.
Ah, bu nekkee bëgg na ko tey nit ñi wóolu nañ ko pour jox ko ko, na jël.
Mën na jël.
Waaw, parce que tamit loo gis rek si nit ñi lay dépendre. Nit ñi buñ bëggee mu nekk dina ko nekk, buñ ko bëggul tamit du ko nekk de. Waaw, mais bu nekkee bëgg na, moom bëgg na te nit ñi bëgg nañ, mun na koo nekk. Waaw, bu fa nekkee daal, bu Yàlla anta mu nekk fa, na ko teg ci yoon rek. Loolu kese moo am solo quoi.
Loolu moom sens. Ok. Léegi nga jógee ci sa dernier combat, parce que sa combat taxaw na yow ak Ameth Deme. Combat bi nan la taxawee?
Waaw, combat maak Ameth Deme, nu combat yi taxawee la taxawee rek. Comme waaw, dema non, man sama démarche combat amul problème.
Waaw, démarche bi. Waaw.
Man boo xoolee, man daanaka damay toog rek ñu ne ma combat bi taxaw na. Waaw, mais nag bokk naa si ñooñ gën a jafe wutal adversaire. Waaw, parce que jafe-jafe boobu noonu moo ma dal nii ba may wax ak yow nii.
Oui.
Waaw, moo tax parce que amaana moom bu ma amoon adversaire yi ma bëggoon nii, amaana mënoon naa bañ a bëri Ameth Deme.
Ameth Deme.
Waaw, mais nag comme tey moo fi sës. Waaw.
Mais xam nga sax na yéen ñaar côté boobu da ngeen di xaw a niroo. Moom bëriwul defet, est-ce que amul benn defet?
Moom non, moom nag suivre ma ko bu 100% nii quoi, mais si fii laa ko dalee suivre daal bu mu combat mook Forus ma juumul.
Bëriwul rek.
Waaw, combat mook Forus daal laa ko dalee suivre bu baax, ak combat mook Bruce Lee.
Moom jël mais champion la de Ameth. Ak Bruce Lee.
Waaw, combat yi suivre naa ko bu baax a baax, mais ndaanaan la. Gis nga champion kenn du ko xasar, même ak loo munti am ak moom combat, wax ko li nga xamante ne moo nekk si moom, jàmbaar la.
Champion la de, xam nga.
Parce que boo xoolee tamit moom ay combat am néew na, parce que gars yi bëgguñu lu weex.
Oui.
Waaw, te Ameth Deme dafa weex. Waaw, gars yi lu yomb la ñu bëgg, lu nooy, koo xamante dañ lay weeru nga daanu la ñuy soxla. Waaw, te ñun moom wax dëgg Yàlla moom bu yaakaar loon si ñun moom, géej gi mooy géej gi am na ndox, soxlawuñu combat bu yomb.
Ah, combat bi du yomb de, parce que Ameth instant bi comme li nga wax ci gars yi moom da ngeen xaw a niroo parcours sax yéen ñaar. Da ngeen xaw a niroo parcours yéen ñaar. Mën ngeen di bëri, seen défaite néew na, seen combat aussi du yomb. Da ngeen xaw a niroo, moo tax combat bi sax xam jàpp nga jàpp du yomb de.
Non, mooy li ma la wax rek, man moom wax dëgg Yàlla moom nu mu gën a méttee rek gën maa arrangé man. Bu gën nu mu gën a safee rek gën maa arrangé, nu mu gën a weexee rek gën maa arrangé. Parce que nag bëgg naa mu nekk combat boo xamante ne combat bi gën a neex si année bi, parce que moom tamit dafa xaw a diib quoi. Moom làmbam lépp day xaar. Waaw, du jël benn initiative, du jël risque quoi. Moo tax comme suñu combat bi nee naa la mooy dàq si combat yi. Waaw, parce que fi lu mu mënee laa koy fekk ñu bëre.
Mais ah, mais nu mu mënee moom xaar boobu muy xaar, est-ce que tey bu xaaree te yow nga taxaw xaar, combat bi dina yomb?
Loolu laa lay wax, moo tax non du dem, parce que moo tax man la su lu mu mënee laa koy fekk, parce que bu taxawee foofu jëmale suba amateur bi ñuy jéppi.
Oui.
Waaw, te bëgguma ñi may bëri amateur di may jéppi. Waaw, moo tax kut ko kut da ngay ñaay dox si kawam nga bëri, parce que làmb mu baaxoo noonu. Parce que koo xamante ne leer na ne kii benn place lay taxaw jëmale ko suba, après amateur dagg seen billet yu seer toog leen seeraan, xam nga naan waaye ñii nañ bëre, loolu Yàlla na Yàlla musal ci loolu.
Non, mooy loolu moom kiiwul.
Waaw, moom noonu lay bëree nag, moo tax man la man kut ko kut rek ak nu mu munti demee rek naa ko fekk ñu bëre,
Ngeen bëre.
parce que man xam naa lu mu ne, xam naa lu mu ne.
Xam nga lu mënee, xam nga lu mënee, lan la gën a mënee?
Waaw, xam naa lu mu ne bu baax a baax.
Wax ma benn ci lu gën a mënee rek.
Non, xam nga am na loo xam ne boo ko waxee mu sóoraale ko, mais man xam naa lu mu ne.
Xam nga lu mënee.
Waaw, parce que dama ko yàgg seetaan fii si tefes boobu noonu. Waaw, di toog di ko seetaan tefes bi.
Ci télé bi.
Ñoo dëkk, sorewuñ noonu, sax ñun fa lañ doon fooye, fa lañ doon defee suñu lépp.
Ah ok. Day zongale de.
Déggoo lu ma la zongale, loolu du dara, loolu du dara laa la wax.
Mën na ko de.
Man mi kenn dàquma zongale. Waaw, ña
Man laa gis naa bu ñaar loxo yi ne nii moom.
Ak bu ne diggante tànk bi affaire comme téere nga dugg, loolu moom seetlu naa ko ci moom.
Waaw.
Yaa ngi bàyyi xel loolu.
Waaw, baax na. Man ñaar tànk yëpp laay zongale, ñaar yëpp, bii dama koy zongale, bii dama koy zongale. Waaw, man amu problème boobu. Moom daal na def lu mu mën rek. Combat bi na def lu mu mën rek. Bu munee rey moom mu rey, man moo ko munee rey rey.
Daan.
Na def lu mu mën rek.
Day ñëw ci xeex bi ak doole bi yéen ñaar. Doole bi, côté doole.
Waaw, xam nga dooley ndaw ak dooley mag bokkul. Moo tax.
Da nga jàpp Ameth mag la.
Dooley ndaw ak dooley mag bokkul. Man dama di ndaw quoi. Dama di ndaw te man moom bu ma ñëwee dooley ndaw laay indi. Du ma corné, du ma signal, damay ñëw rek def li ma war a def. Parce que damay ñëw rek def li ma war a def. Loolu la ñuy sant, defal li nga war a def. Kon nag bu ma ñëwee damay def li ma war a def parce que Yàlla moo fi nekk. Te aussi tamit Yàlla mooy maye ndam, mooy xañee ndam. Kon nag comme Yàlla mooy maye ndam, dañuy sabablu aussi tamit, dañuy ñëw rek def lu ñu war a def. Waaw, def li nga xamante ne moom la làmb soxla. Parce que tey koo xamante ne ay adversaires yi ñoo ngi lay xaar, kon amul la waroo tardé fenn si yoon bi. Waaw, te instant yi ñu toll nii làmb moo demee noonu. Instant yi làmb coow li bëri na rek, mais adversaires yi bëriwul. Waaw.
Adversaire yi bëriwul.
Non, boo xoolee ni tey daanaka làmb adversaires yi jeex nañ. Comme am na combat bu ñu taxawee rek adversaires yi jeex nañ.
Gris ak Lac 2. Lu tax nga gis ne seen bëree def seen combat dina neex?
Non, man maa parce que dafa am lu may seet si ñoom quoi, dafa am lu ma gis si ñoom. Moo tax. Waaw, ay ndaanaan lañ, ay champion lañ.
Ah, Daa am loo gis ci ñoom.
Moo tax mu bëgg, waaw, moo tax mu bëgg bëre moom, surtout Lac de Guiers. Waaw, Lac de Guiers. Waaw, bëgg naa bëre moom kut kooku, bëgg naa bëre moom.
Lu tax da nga am loo gis ci bëreem wala nga gis ne kii ni muy bëree?
Waaw, bëre moo ma neex, waaw.
Mais yow Lac na gars yi Lac moom dafa naqaree bëreel parce que Birame Ndiaye nee na mën na rasu ci bëri la bokk. Ba ni ñu ne day rasu combat moo gën a jafee bëri ci làmb, yow nga ne nga sawar a bëre ak moom.
Waaw, loolu moo tax ma bëgg a bëre ak moom parce que tey man dafa am qualité bu may xool si moom.
Waaw.
Kon tey qualité yooyu noonu dama bu ko war a exploiter si moom. Moo tax ma bëgg a bëre ak moom, moo tax may ñaan Yàlla kut ko kut bëre ak moom. Yàlla moo yor loolu te loo ko ñaan mu may la ko. Maa ngi koy ñaan Yàlla mu dem bëre ba Lac de Guiers.
Wala Gris.
Waaw, Lac de Guiers sax laa gën a cible quoi.
Lac de Guiers nga gën a ciblé. Ah, li nga wax ni xam nga lan la mel. Ñu boole maladie yëpp, jàngoro yëpp toog nga jox leen ma ndoxum si wala sida wala affaire yooyu. Waaw, baax na, ok.
Waaw.
Léegi da nga ma jàngatal combat bi nag Modou Ama, parce que technicien nga, bërekat nga. Modou Ama rek dama bëgg nga jàngatal ma ko rek.
Waaw, Modou Ama Baldé actuellement nii amul favori. Comprendre, combat bu neex la. Ku yaakaar ne yaa mun sa morom, yaa ngi nax sa bopp. Parce que tolloo nañ doole, xam nga, tolloo nañ palmarès. Même naam sax Non, mënuñu ëppante doole.
Ëppantewuñ doole.
Mënuñu ëppante parce que ay morom lañ, ay ndaw lañ. Comprendre nga baax a baax. Comme laale wooñ nañ, ku ne xam nga sa morom lu muy saf. Comprendre nga? Kon nag instant combat bu ku jàpp ne yaa mun rek wala ku ñëw accéléré combat bi, mun ngaa juum. Waaw, mais ku jox combat bi lu mu laaj ak lu mu nangu, mun nga am victoire. Mais ku yàqamti moom accéléré combat bi, mun ngaa ñàkk sa combat.
Ah, mais Ama day accéléré, Modou day moom lu ko gën a bëri day xaw a xaar, mais Ama at bu sifflé rek mu ngi sa kaw.
Non, mais loolu du accéléré. Xam nga la mooy accéléré?
Waaw.
Comme maanaam boo jàppante di parax paraxe, comprendre xam nga nit ku ne ak ni ngay xam nga wutal ñaay wutal si nit ki ak accéléré combat bokkul.
Ah. Bokkul la.
Parce que ki nit ki boo xaar ñaay wutal ko rek, après nu mu kut ko rek ngeen di jàppante. Comprendre nga? Foofu laay waxee ak yow quoi. Te aussi tamit
Xeex.
Ama bërem assuré na, Modou bërem assuré na.
Ñu naan ñëpp assuré bëri.
Waaw, kon combat boobu noonu amul favori. Man si man moom gisuma si favori quoi. Mais man damay ñaan Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla may ndam, moom laa faral wax dëgg Yàlla moom. Mais nag combat la si moom. Waaw, nit ki tamit bu looy wax rek da ngay wax la nga xamante ne tam ku ko dégg rek day xam ne lii réalité, mais combat la, combat bu jaar yoon la si moom, te combat bu am importance la si moom.
Te Ama boo
Parce que tey bu ko daanee day nekk roi des arènes.
Oui.
Comme gars yi ni ñu jëlee roi des arènes. Kon Ama roi des arènes daanaka mu ngi si loxam, jege na loxam na, te Yàlla na ko Yàlla lafal cat pour mu jot roi des arènes. Parce que man tamit ni ñuy waxee sama xarit la, sama gaayan la. Waaw, sama gaayan la, ñuy partagé nicement. Kon nag kooku da nga koy yéene sa bopp, li nga yéene sa bopp rek nga koy yéene.
Oui. Waaw, Ama lu mu war a bëree ci jour combat rek waaw.
Li ma koy conseillé mooy mu liir Modou Lo, mu liir ko.
Mooy mu liir ko surtout.
Waaw, Modou boo ko dirige, bëggul ko diriger. Waaw, bëggul koo diriger. Boo ko liiree combat, boo ko liiree rek après moom di nga xam li nga war a bëre ak moom. Mais loolu après man ak moom lay doon. Waaw, si li nga xam ne li ma gis. Waaw, parce que Modou tamit Lu mu gàtt gàtt rek mun boo ko liiree di nga ko étudier. Parce que moom benn benn la gën a mun. Ngay benn benn la moom bu xasee jàpp, bu xasee nekk si combat bi rek day naqaree bëre. Waaw, te balaa muy nekk foofu tamit mun nga def li nga bëgg a def. Te du moom du cuune aussi tamit, te neewul kàttan. Waaw, Modou mun nga ko gis nii rek mu ndaw nii de, mais neewul kàttan de, parce que doole du ngandaay, doole du muscle bu rëy, du bind bu rëy, doole day am naturel ci nit, te Modou dafa am doole naturel.
Oui.
Waaw, kon nag Ama li mu war a def xam na ko, rey boppam bu baax ci entraînement bi, préparé jàkkaarloog moom.
Kon li gars yi wax ne Modou boo ko bàyyee mu xalaat rek am nga problème, loolu kon nangu ko loolu.
Non, mooy li ma la wax ne Modou du question boo ko bàyyi mu xalaat sax, moom nit ku ne ak li nga mu ne moom benn benn la gën a aaye, comme di bëre di benn bennal di benn bennal, loolu la gën a mën. Kon yow mi nga xam nga ne loolu la gën a mën nag, bu mu la gën a bëgg dara.
Oui.
Waaw, bu nekkee benn benn la bëgg, yow nga see nga taf ko rek, gérer ko di ko xaar. Waaw, bu benn benn bi sonné après dina jël initiative, mais du question Modou benn benn boo ko xaaree doo ko dégloo rek après yow nga ñëw di parax pare sa combat, du noonu.
Oui.
Combat tollatul foofu, combat ñaar koy def, parce que seetaan naa moo contre Lac de Guiers. Waaw, ndax Lac de Guiers day buy bëriwaale ak moom day sóoraale match nul wala ay affaire yooyu ba tax ba lu mu war a def du ko def.
Oui.
Waaw, te pourtant moom ñoom ñaar combat bu neex la. Waaw.
Kon gis nga ko Ama daal bu arbitre sifflé moom nam naan def du changé dara, day jël ci kawam.
Non, waaw, mun na bëre lu muy bëre parce que tamit làmb la rek, mun na bëre lu muy bëre tel tel.
Mais bu xeex mën na am dóor mu daan, mën na ci am, mën nañu dóor kenn mu daanu.
Combat bi, waaw, door mu daanu mun na si am si ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar yëpp dañuy bëre di xeex.
Waaw.
Ama day dox di xeex, Modou day dox di xeex, kon ñoom ñaar door mu daanu mun na si am.
Mën na am kaaw.
Waaw, mun na munuma assuré ne loolu dina am de, mais en tout cas daal dinañ bëre. Waaw, mais ku waaxu sa morom ku juum daanu. Waaw, fii laa la ko waxee nag, mais nag door mu daanu moom par hasard la mun a nekk, mais xam naa ne ñoom ñaar door mu daanu mun na ci am, parce que ñoom ñaar yëpp ku ne day dox di dóor, kii day dox di dóor, kii di dox di dóor, te ñoom ñaar amu kenn ragalu si. Ama day attaqué, Modou day xaar.
Kenn ragalu ci de.
Waaw, Ama attaqué la, Modou day xaar. Waaw, Modou loo ko jox mu encaissé, day xaar.
Mais du yàgg de moom.
Combat bi non, gaw ma ko nag, gaw ma ko nag, mais nag combat war na mun a jël temps. Boo buggee sa adversaire, boo buggee étudier ko, war na mun a jël temps.
Kon daal Modou Ama li ñu koy conseillé mooy mu étudier am Modou bu baax.
Waaw, na étudier Modou bu baax rek, man loolu laa ko loolu, surtout côté boobu laay gën a incité si moom. Waaw, na ko étudier bu baax a baax, xool ko ba xam ma kan mooy Modou Lo. Parce que nit balaa nga koy daan rek mun nga ko xam bu baax, su dee gën a yomb daan, mais nit koo xamul day naqaree bëre, parce que xamoo si moom dara. Mais comme moom xam na Modou, laale nañ, mos nañoo laale, kon nag loolu amatul wax, moom xam na lu nekk si boppam.
Kon xam na nekk ci moom.
Waaw, xam na lu nekk si moom, Ama xam na lu nekk si moom bu baax, comprendre. Kon dañ koy gën a ñaax rek, mais nag lu nekk si moom, moom xam na ko.
Ok, d'accord, loolu combat bi loolu leer na nañ. Léegi dañuy ñëw ci kii Tapha Boy Niang tuuti rek, Tapha Boy Niang.
Tapha Tine Boy Niang, combat bu neex.
Ñoom mosu ci laale kenn de mbapat affaire yooyu.
Non.
Waaw, d'accord, léegi Tapha Boy Niang.
Combat bu neex. Waaw, combat bu neex a neex a neex, parce que xam nga ma ne combat bu neex, ñoom ñaar dañuy déglu.
Waaw.
Waaw, Tapha Tine day déglu, Boy Niang day déglu. Waaw, loolu moo tax ma ne combat bu neex.
Combat bu neex la.
Combat bu neex, parce que ñoom ñaar ku ne da nga jàpp ne xeexkat nga. Waaw, ku ne da nga jàpp ne xeexkat nga.
Ma jàpp na.
Boy Niang am na droit, am na droite, Tapha Tine am na droit.
Am na droit.
Waaw, ku ne am na sa droit, parce que boo xoolee Boy Niang benn arrêt rek arrêt am la yor, da lay door freiné la, da lay door freiné la nga ñëw mu dajeeg yow. Waaw, mais xeexul corps à corps quoi.
Ñoom seen différence de taille bi, différence de poids bi.
Non, loolu du si dara. Gis nga làmb, waa làmb loolu du si dara. Làmb nit ki boo munee bëre, nit ki lu mu gën a rëy gën laa arrangé. Waaw, boo munee bëre laa la wax de, nit ki lu mu gën a gën laa arrangé.
Lu mu gën a rëy mu gën la arrangé.
Waaw, parce que tamit mun ngeen yàq, mun nañ te instant yi mun Ama mu naka Boy Niang mun na ëpp kii Gris ki naka Tapha Tine doole fuuf.
Tapha.
Boy Niang mun na koo ëpp doole fuuf.
Ah.
Waaw, mun na koo ëpp doole ñaari yoon. Waaw, parce que làmb du foofu, mooy li ma la wax rek, du bind bu rëy, du yaram bu nganda, déedéet. Doole naturel lay doon si nit ak liggéey ko. Ku ne boo dajee coono si doole da ngay am doole, parce que combat boobu koo gis rek si ñoom combat bi doo ko nangoo perte, parce que Boy Niang fu mu jógee du nangoo perte combat bi, Tapha Tine aussi tamit du nangoo perte combat, parce que bëre woon nag Ama, Ñàkk combat bu bëriwaat ak Boy Niang.
Nga am doole.
Kon nag du gaw ma ne mu asaaloo combat boobu. Te Boy Niang tamit fu mu jógee nii gaw ma mu asaaloo combat bi. Kon nag moo tax man la combat bu neex ngay gis noonu, combat bu xamante ne day laaj calcul bu baax. Calcul lay laaj ci xel ak si bopp, ci lépp.
Combat la.
Non, combat bu Combat bu ngan non, mun na bañ a yàgg sax.
Combat bu dana yàgg lay doon de. Man na yàgg.
Waaw, dina jël temps, mais mun na bañ a yàgg. Parce que neer bu yàgg, yaram bu tàngee rek combat bi lay libéré wu. Dañuy libéré wu.
Rek ak ay Accrochage day am.
Waaw. Waaw, bu yaram bi tàngee rek dañuy libéré wu. Ku ne da ngay libéré sa bopp.
Ok. Man nga yemale foofu de léegi.
Waaw.
Li may wax dernier mot booy wax sa waay rek Ahmed, après nga tàggoo ñu tëj ko foofu.
Waaw, Ahmed Dem di ko ñaanal wér, di ñaanal sama bopp wér. Parce que tamit suñu grand bu baax la. Munoon nañu bañ a jël suñu avant tardement day ñëw. Man tamit munoon naa jël avant tam tardement am ñëw. Comme champion la, maa ngi koy nuyu au passage, di xam nga di ko ziar, di ziare xam nga ay mbokkam yëpp. Man tamit di ziare sama bopp, di nuyu sama bopp. Xam nga di nuyu sama mag yi, di nuyu Moussa Assa bu baax, sama mag ñoo bokk ndey ak baay.
Loo koy promettre jour ba?
Jour ba man li ma ko promettre dégg na ko de. Li ma koy wax, fu mu nekk dinaa ko jëli, fu mu munta nekk dinaa ko, parce que bugguma amateur yi jéppi ñu, te bu ma ko toppee amateur yi jéppi ñu, parce que doon taxaw benn place jël benn initiative. Comprendre nga baax a baax, dafa bëgg nga ñëw taf si wet bi mu mboot la, wala mu xacce la njoolu la, wala taf la zongale zongale yooyu noonu. Loolu man keeruma loolu, loolu taxumaa jóg.
Keroog loolu.
Déedéet, si wetam boobu laay dugg, mu neex ko mu naqari, fa laa jëm. Fii laa la koy, fa laa jëm. Lu mu munti mboot moom bu yeboo mu entraîné ko, ndax fa laa jëm. Loolu amul sama, loolu leer na, loolu moo amul sax sigi saaga, fa laa jëm.
Lu leer nga wax kay.
Li ma lay wax nii dafa nekk li ma xamante ne moom laay def, Yàllaa fi nekk, kenn nekkul yaa.
D'accord, léegi looy tàggatoo ak waa 4appuis ñi lay seetaan 4appuis?
Waaw, waa 4appuis nekk site boo xamante ne xam nga ñu ràññeeku Sénégal, gars yi di ko.
4appuis la xanaa?
Non, musuma def 4appuis de. Mu nekk site boo xamante ne gars yi dañ koy suivre, xam nga ñu naan sama fans yi waa Guinaw Rail, Pikine yëpp ngeen abonné si bu baax a baax, waa Bassoul Bassar ngeen gën a abonné, waa John Waar Ñoojoor, xam nga mu nde Falia Siwo, John Waar, Bassoul Bassar, xam nga mu nde Ngajoor Caalaan, ngeen abonné si gars yi, xam nga ngeen abonné site bi waa 4appuis. Xam nga di nuyu waat sama mag yi Moussa Sa bu baax, di nuyu Birama Diogu feene, xam nga di nuyu Laay Mbanjun Ñoojoor, nekk sama gaañ Laay Mbanjun, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Xam nga Moussa Assa tamit sama mag, amoo feyam, di ko ñaanal jàmm bu baax. Abdou Mil di ko ñaanal gudd fan ak wéru yaram. Moussa Mbuub di ko ñaanal bu baax a baax, mu nekk sama boy boo xamante ne laf cat quoi, su rawat na feene, di ko sant di ko gërëm bu baax. Babacar Mané sama doom yaay, waaw, lu ma xam nga lu ma nii mu takk si Babacar Mané, di la ziar bu baax a baax, di la ñaanal wér. Xam nga xam naa fi ma féete, man xam naa fi ma la féete, caaca maam Bure aussi tamit Ousmane Ous Belende maa koy ziar bu baax. Ñii ma leen limal ni samay mag lañ, xam nga bu baax, ñoo xamante ne tey su lu mu dugg rek dañ ciy takk quoi. Voilà.
Jaay champion.
Ok.